Yi ñi ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy Coumba Balde. Moom nag mu nekk ci am mag Ama Baldé, waaye tamit nekk yaay ci ki nga xamante ni moom mooy Pokola. Xàmmee ngeen ko bu baax, du ko ñuy présenté. Maman, maa ngi lay
Waaye maa ngi lay fay sama nene, mbaa yaa ngi ci jàmm? Di nuyu seen site bi bu baax, def Yàlla defal leen dolli ko ak yokkute ak mboolem jullit.
Alors nga nekk nag ci famille boo xamante ni làmb la ñuy dund, sa rakk di bëre muy Ama Baldé. Tey nag mu war a départ fii ci Sénégal dem Gambie. Tey noo jàngatee tey déplacement bi nga xamante ni mi ngi koy am?
Ah, di ko ci ñaanal Yàlla mu dem ci jàmm, ñibbi seex jàmm. Li mu wut ci dem gi, Yàlla may ko ko, Yàlla aar leen, sàmm leen ak mboolem jullit ak mboolem ko may àndal.
Alors Ama Baldé, ñi muy àndal wax nañu ni dëkkam la jëm muy Gambia.
Waaw, loolu dafa leer, looloo am. Gambie moom sunu dëkk la moom, ndax mus nan la.
Mën nga ñoo làqate, maanaam wax ñu tey pas par pas ba nga xamante ni lan moo tax ñuy xam Ama Baldé bokk biir Gambie?
Ama nekk na Gambie, yàgg na Gambie ba muy tuut tànk, mu ànd fa ak sama yaay, ñu nekk Gambie lu yàgg sax ci kër booba jaawo, waaw.
Kon Ama këram la jëm.
Waa, këram la jëm de, waaw.
Lan nga koy wax tey su eggee Gambia?
Mu góorgóorlu rek, ànd ak yar ak teggin. Li ko fa yóbbu, li ko tax a jóg, mu xam ne li ko tax a jóg, mu góorgóorlu, Yàlla dimbale ko, suturaal ko ci, may ko ndam lu gaaw lu sedd, moom la ñuy ñaan.
Muy amal face à face, te gis nañu face à face yi nga xam ne moo doon am fii ci Sénégal, yu ci bëri violation day am ba ñu annulé ko. Lan nga koy wax ci côté supporter yi?
Ah, dëkk jàmbur de kenn du fa dem di indi violence, xaw ma. Waaw, kenn du ko fa indi. Da ngeen di dem làmb. Làmb dafa riis, du fawu baadoo la, fawu baadoo la, kenn du ci fa fay ay millions. Nan dem ci yar ak teggin. Nga nit boo bëggee jàppale sa mbër, da nga koy jàppale ci yar ak teggin. Ngeen dem, la leen tax a jóg, ngeen dox ko, ñibbisi ci jàmm ak salaam. Loolu la, waaw.
Alors lan ngay wax tey sa mbër mi nga xamante ni mooy Ama Baldé, ndax nag gëj naa bëre te tey itam mi ngi dem ci face à face, lan nga koy wax?
Ama bëre du ko jaaxal, xaasu làmb lañ ko ngénte. Bu nelawee sax day bëre, ndax loolu lañu xam ñun. Bu nelawee sax day bëre, dara waru koo mën a jaaxal ci làmb. Ama mooy Falaye, Falaye Baldé ko jur, kintee cere rek ndawal li mu nàmp rek la tàqamte ko, waaw.
Lan nga koy wax tey ci ki nga xam ne moom la war a jàkkaarlool muy Modou Lo?
Xanaa mu góorgóorlu rek, ñu def ko ci yar ak teggin. Moo Modou Lo yëpp, ñoom ñëpp samay rakk lañu. Ma leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu def ko ci yar ak teggin. Loolu dong la, Yàlla defal leen jàmm, ñu dem dikkaat ci jàmm ba seen làmb jot ñu bëri ko, Yàlla may Ama ndam.
Mais Ama Baldé, est-ce que mën nañ koo xaar ci stratégie yu bari, ndax Ama waxam bariwul?
Ñun nag xamuñu wax ju bari. Ñun fii ñun bëre lañu xam. Sunu papa bëree ko indi Guinée Bissau. Mosoo dégg Falaye dafa yaru. Sunu papa la, ma koy ñaanaleel fa mu tëdd, Yàlla xaare ko àjjana. Ñun jàmm ak salaam lañu xam fii sunu biir kër gi, jàmm ak salaam rek. Te Ama ci jàmm ak salaam googu la yaroo, màgge ci. Ñun loolu la ñu xam. Dinañ foo, dinañ reetaan, waaye boo ñu tooñee ñu duma la. Waaw, ba mu neex, waaw.
Alors 5 at yi nga xam ne toog na ko bëriwul, gisoo ni mën na indi empêchement ci moom?
Daara ku toog 5 at te ngay dem entraînement 4 heures ba timis, loolu rek nga koy remplacer. Bu 4 heures jotee nga takk sa dàll dem entraînement ji ba timis, lan lay kii ci yow? Di bëreex say xale, di bëreex say jarbaat, loolu wàññiwul ci yow dara.
D'accord, nga nekk fa même nekk magam, sa rakk tey suy bëre ji ba commencé génnee sarax ak tey départ bi nga xamante ni moom lay def, lan nga yëg tey?
Jàmm ak salaam. Ñun làmb moo mënatu noo jaaxal. Miin nan ko torop, dinañ génnee sarax, dinañ ñaan Yàlla, ndax Yàlla moo fi ne, keneen nekk fi. Ñun làmb léegi dara duñ ci jaaxal.
Waaye bu génnee sarax deret bi day yëngu.
Waaw, ba ñuy yëngu. Bu génnewul sarax sax, boo ko nee jàq sax dara yëngu. Boo ko nee jàq dara yëngu. Loolu la xam.
Waaw, boo jàkkaarloog moom dafa am looy sentir ci moom, Ama Baldé?
Damay sant, damay am yërmande ci moom, ndax sama rakk la te mooy caat. Waaw, jeex na. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, waaw.
Alors lan ngay wax tey ñi nga xamante ni ñoom lay àndal, muy booyam yi nga xam ne ñoom lay àndal di dem Gambie?
Booyam yëpp daal ñuy àndal, nan ànd ak yar ak teggin. Bu ñu demee, lii làmb la rek. Te Modou Lo wax Ama du ñu ay noon. Yàlla dalee na boole rek ñuy bëre nii, bu jeexee jeex na, waaw.
Am na solo. Kàddu yu mujj yi.
Kàddu yu mujj yi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Pikine gii, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di gërëm Ama Baldé, di gërëm sama rakk yi yëpp, di bëreem sama boy ñaalaan, di bëre boy ñaana sama boy ñaa.
Waa gërëm Yacine Doucouré ak Khadim Diagne, Mansour Diop ca Italie, Pala Diop. Di gërëm ñëpp, sama xarit yi may jàppale si combat Pokola yëpp, maa ngi leen di gërëm. Waaw, ndax booy ñaan ak moom ak Cheikh Ñaañ moom ak dégool baayam ca kaw laa leen teg. Waaw.
Mais Jules Baldé moom nee na demul de. Est-ce que doo gis gisoo ni dina mën a indi empêchement quand même?
Oho, yow loolu bu ko laaj. Loolu mooy laaj. Xanaa yaa ngi sangu.
Wala Jules dañuy nax rek.
Ah.
Wala dafa am mbóot yu nekk ci biir.
Oho, demal yow doom. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Loolu mooy géej gi am na ndox.
Waaw Ama, yal na nga gudd fan, caatu Fallaay. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Man maay géwalam Ama Baldé mi nga xamante ne nii amul sens interdit ci Sénégal, waxuma la ak bitim réew. Yal na ko Yàlla may ndam lu seddu guy ci Modou Lo. Barke Serigne Saliou Mbacke sama waaja. Bu fekkee Yàlla xol lay fay, Yàlla dana ko fay xolam moom Ama Baldé. Barke Seydina Muhammad. Toog na 5 ans bëréwul, waaye ñaata 2 at un mois rek laa koy jàppee, ndax oncle tiitul laajul ku ko aw, mi ngi toog rukkam rek sant Yàlla. Waaw, waxul kenn soxlaam ku dul Yàlla sunu borom ak Serigne Saliou. Muy jàmbaar di ku baax, yal na ko Yàlla defal jàmm ci barke Serigne Saliou Mbacke mu nga xamante ni moom rek la bëgg, moom rek la yaakaar. Man nag Serigne Saliou rek laa am, borom jàmm ak yërmande, borom lagan ak ndookaan ak xabaan ak lagan ak umul xuraa, daaray daarul xuddoos, daaray njàpp ndal, jaaray alibul xabir, daaray borom njoowaan geecaroon xayga. Maa ngi koy ñaan ci dara ji Serigne Saliou la 5, yal na Ama ñëw rek jàpp tànk mu looy rek mu ne réll ci suuf ñu dem.
Moom dina xam bu baax a baax wàllum pecc, dina xam bu baax wàllum tëgg. Lan ngeen waajal ci touche bu bees? Parce que Ama ñu bëree bëri ñi nga xamante ni dañuy dem stade, ñoom ñoo ko yóbbu.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Yo Ama ye yo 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 Ama ye
ye ye ye ye ye ye ye ye.
Cimle Cemba. Mbaxle Cece.
Cimle Cemba. Mbale Cece. Cimle Cemba. Mbale Cece.
Serembere.
Mere mese.
Serembere.
Mere mese.
Ce.
Da nga rey.
Yaay.
Ce da ngay daan.
Yaay.
Ce da ngay daan.
Yaay.
Ce da koy daan.
Yaay.
Ce da koy dewa.
Ce da koy.
Ama mooy doomu dëkk bi.
Kese.
Mbëru dëkk bi mooy Ama Baldé, mbëru Sénégal. Moom mooy doomu dëkk bi, Ama Baldé. Ama Kase, Ama mooy doomu dëkk bi. Ama Baldé, soldaaru Baay Karim. Ñu ngi lay ñaanal ay ndam yu kawe sa njor, ay roi des arènes bu mucc ay ànd ak gudd fan, wér gi yaram, mujj gu rafet, ñu bokk ko. Ama, yow doomu dëkk bi nga, yow doomu gox bi nga, yow doo waaw lees waxul daal. Sëñ Fallou, yal na lay Baay Karim gën a waaw sëñ Fallou.
Waaw, ayca, touche bu bees bi dégg na.
Waaw, tuus bu bees bi yaa ngi gis ñi ñu ko defee noonu la demee. Modou Lo bu ñëwee, bu déggee Ama yee, waxuma la Ama yee, c'est A rek, bu ko déggee fit bi daan rës. Barke Serigne Saliou. Ambiance dina fa am, bëre dina fa am, xuloo na ak xeexe ki ŋaayoo yoo moom ñun tàmmuñu loolu. Waa Parcelle mënuñoo feete stade bi, loolu mënta nekk. Ñun dañuy dox, wuy ma, ñun dañuy dox, ñoom dañuy jël oto, ñun dañuy dox. Bu nu doxee rek dem ci stade bi. Waaw, fii bàyyi ma moomoon fii stade bi, première sorteem, première daanam, premier roi des arènes, incha Allah, ci barke Serigne Saliou. Bu génnee fii ba dugg fii ba dongali ba ay waay ah.
Mais lan ngay wax dëgg, lan ngay wax dëggkat yi? Parce que gis nañu ne bu combat amee, parfois dañuy jaxase tëgg. Lan ngay wax tëggkat yi, sa mbokk
Mbokk gir yooyu, li ñuy tëgg dañ koy répété avant ñoo ñëw. Duñu juum, duñu jaawale. Combat bi, xam nga combat ñan la? Combat Pikine ba mu daj ak àdduna ñëpp ñoo moom combat bi. Ñëpp dañ koo yéene mbër mi, ndax mbër mi xol bi moo rafet. Barke Seydina Muhammad, gis nga yow boo duggante woon ak Ama léegi dans une heure de temps nga xam ni kii nit ku baax la. Barke alxuraan, toog na 5 ans bëriwul, duggul ci bureau kenn, ñaanul kenn, abul kenn, te mi ngi añ di reer di ndékki di faj soxlaam. Ku ñëw mu fajal la sa soxla, di kaf di ree, ambiance. Mi ngi dem salle di entraîner. Man mii sax xoolal, man sax dama am doole.
Man Modou Lo samaa ko mën. Na ñëw ñu bëre. Yàlla nañ ko daan.
Waaw.